صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko préféré seen bopp, muy Khidma 28 au service du mouridisme, nga xam ne ci yitte ak pas-pas ak luy seddal xolu murid yi rek ci la ñuy dox ak sàkku ngërëmul sëriñ bi. Ñu ànd kook responsable moral bi muy sëñ Balla Mbacké Mbuub. Kon nag tey ñu ngi fii ci Ngaabu. Ngaabu nag buñ ko waxee dafa bëri ay pàcc, bëri ay wootin, ay tur, bëri ay melo ci niñ ko xamee ci taarix, ci cosaan. Waaye nag ñu ngi toog ak kenn ci sëti sëñ Tuubaa yi di sëñ Jili Mbàkke Ngaabu. Bu ñu ko joxee moom dana defaat introduction bi ci xamle boppam, taarixal ñu tuuti dëkk bi, ñu soog a sóobu ci waxtaan wi. Kon ñu bàyyi leen ak sëñ Jili, bismillah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi taala min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Laqil lisaani wahlul minhu al-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasit baraayi. Bismillaahi, barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentaam bu tëdd ba sayidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dellu di yeesalaat sunu taalibe ak sunu jaayante ak ci sunu aju ci mawlaana as-seyq xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nañu ko fayal. Di nuyu bu baax ak a ñaanal alxalifatul am li tariqatil muridiya as-seyq Muhammadinil Muntaqa Mbàkke, xafisahu llahu taala wa ayyadahu wa raha. Yàlla na ko Yàlla sàmm te kàttanal ko te dëgëral ko te aar ko te musal ko ba mu àggale mboolem naalim naal ci lislaam bi ak ci diine ji, waaye ci yoonu murit, ma ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye ànd ko mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di ñaanal bu baax alxalifatul xam li tarixa, alxalifatul xam li usrati al Ibrahim, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëñ Mbacke Kajoor gépp. Suñ borom guddal aw faram tamay ko ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam ci kër sëñ Mbacke Kajoor. Di ko ñaanal sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci njabootu bopp njabootu sëñ Mbacke Anta Ngaabu mi nga xam ne lii ci ëttam yi la, maanaam ci këram lañ nekk. Suñ borom guddal aw fanam tamay ko wér. Di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen fi teew di site bii di ak Khidma 28, ànd ak seen kilifa di sëriñ Balla Mbàkke Mbuub, di sunu wóllëre, di sunu xarit, di nit ku baax, di koo xam ne fii miin na ko, muy koo xam ne nii yàgg nañ koo xam ci xeeñtu asaaru sëriñ bi, maanaam jeexiti sëriñ bi, muy ku bëgg lu baax, waaye di murit saasa, di ku bëgg sëriñ Tuubaa. Di ko nuyu bu baax mboolem ak mboolem bokk yi mu àndal yépp, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ngeen ñëw fii ci barab bu tedd, barab bu màgg, bokk ci pàkki Sëriñ Tuubaa yi, muy al buqa al mubaarak, muy pàkk bu barkeel, muy Ngaabu. Ngaabu nag sëriñ bee ko sancalul boppam, ñi fi ñëw tamit sëriñ bee leen fi indi, mu tudde woon ko Ngaabu daara ja. Yàgg nañoo dégg lu bari ci mag ñi ñuy wax ne, rawatina sunu waajur, Ngaabu bi ko suñ borom du jox Sëriñ Tuubaa, dafa ko def lu mel ne saaru jël ab jël, ndax suñ borom moo ko jox direct, Amul intermédiaire. Day mel ne lu mu ko dencaloon la. Ba jox gi mu ko doon jox, wax nañ ne lu mel ne saaru léget la ko def ci kanam gi sax, ndax tawféex goo xam ne ni dëkk bi am na ko tawféex. Moo tax sëriñ bi fonkoon ko, tudde ko sama pekk. Pekk nag mooy loo fonk, say bagaas fa nga koy denc ci sa waxande, yére ba nga gën a fonk ca taatu gaal ga nga koy denc. Wax nañ ne loolu mooy pekk, maanaam pekk la nga gën a fonk fa nga koy fonk, fa nga koy dugal, loolu mooy pekk. Kon loolu tegtal la ne rek Ngaabu sëriñ bi da koo fonk, moo tax mu tudde ko woon sama pekk ba. Loolu yàgg nañ ko dégg ci mag ñi, yàgg nañ ko dégg suñu waajur mu di ko waxee noonu. Ngaabu nag wax nañ ne sëriñ bi mi ngi ko sanc ci atum 1917. Ci atum 1917 boobu sëñ baa ngi Njaareem. Wax nañ ne daaray Saabe ja newoon Saambe, nga xam ne sëñ bi ko defoon foofu ci wetu Njaareem, moom la toxaloon andi ko Ngaabu, sanc ko. Wax nañ ne ba mu koy sanc tamit 12 góor la fi njëkk andi, yabal leen fi. Ku ñu wax sëriñ Balla Njaay, sëriñ Mbay Jaw, sëriñ Mat Jóob, bañ mat 12 góor. Ca déwén sa di atum 1918 mu yabalaat 12 jigéen. 12 jigéen yooyu bokk na ci soxna Koddu Sàq, soxna Anta Saar, soxna An Jóob, soxna Faati Bintu, soxna Atta Xulle, soxna Awa Xulle, bañ mat 12 jigéen. 12 jigéen yooyu tamit la mu leen digaloon mooy bu ngeen demee Ngaabu na ngeen di liggéey liggéeyub doomi soxna. Liggéeyub doomi soxna nag mooy di yar xalum talaa biir ak di suub ak di defar sëri rabal. Wax nañ ne 12 jigéen yooyu mu fi yabaloon tamit dañoo demoon ba doon ay mag di ay soxna kilifa. Wax nañ ne lañ doon defee loolu tamit sëñ bi leen joxoon xaalis boobu. Wax nañ ne sëñ bi leen doon jàngal économie ak liggéey. Bu ñëwee Ngaabu def ko ba noppi dañ koy yóbbuwaat ci kër kilifa yi, mel ne dañ leen koy wecciwaat. Bu ñëwee jël xaalis boobu defaat liggéeyaat ci lu mel noonu. Looloo waraloon sëñ bi yabal leen fi. Soxna Faati Bintu wax nañu mooy waajuru sëñ Modou Xabbaan. Soxna Faati Bintu Mbàkke moom, soxna Atta Xule moom soxna sëñ Mamor Jaara la woon, moo jur sëñ Cheikh Atta Mamor Jaara. Soxna An Jóob mooy sëñ maam, moo doon soxna sëñ Mbàkke Kajoor, mooy waajuru sëñ Mbàkke soxna An ak soxna Faati Xuja. Loolu lañ fi nekke woon. Góor ñooñu tamit daa nañ fi bayal sëriñ bi ab tool boo xam ne ni bi ñu ko masaan a bay ba noppi, wax nañ ne dañ koy sëf ci ay gileem yit ko sëriñ bi ca Njaareem. Daa nañ fi bay beref ak puloox, yooyu yëpp daa nañ ko fi bay, sëf ko ci ay gileem di ko yóbbul sëriñ bi ca Njaareem. Ci gàttal daal loolu mooy histoire Ngaabu, loolu mooy cosaan li, at miñ ko sanc ak ñi fi sëñ bi yabaloon. Loolu nag mën nañ cee wàccaat ba li fi indi sëñ Mbàkke Soxna An ak soxna Mbène Ngaabu, incha allah buñ demee ba ci kanam, incha allah.
Xam naa sant nañ baax sëñ Jili, laaj yi am na solo. Kon ni ngeen ko déggee rek moom defe naa noonu rek la demee. Kon buntu soobu ci waxtaan wi mën nañ ne sëñ Jili ubbil nañu ko, waaye kon laaj biñ ci njëkk a tàbbal moom mooy mu defal ñu ak leeral ci Ngaabu. Xam nga Ngaabu bu ñuy da ngay dégg Ngaabu ku ne naan Ngaabu gii Ngaabu gaa, léegi nag yooyu ay leeral la yoo xam ne soxla woon nañ ko ci bu baax a baax a baax ba nga xam ne Ngaabu ndax dañ ko séddale ay pàcc ak Ngaabu gii ñu nekk moo ci gan Ngaabu, ndax ci biir wax ji dégg nañ mu ne sëñ bee joxe woon ndigal ci nañ ko sanc. Loolu moom laaj bu njëkk la boo xam ne ab leeral lañ ciy defal ba noppi ñu soog a soobu nag dëgg-dëgg ci yeneen laaj yi nga xam ne moom lañ ciy toftal.
Waaw, Ngaabu moom day mel ne du benn Ngaabu, donte benn dëkk la sax, waaye nag am na ay village. Am na village bu ñuy wax Ngaabu Sànqaay, moom ñu sant Juuf ñoo fa ne foofu mooy Sànqaay ga. Wax nañ ne sax sëñ Masamba Kuro Juuf mi nga xam ne moo fa nekkoon moo jox sëñ bi fii. Am na Ngaabu gii moom sëñ Moussa Diouf moo fa ne, moo sës ci Ngaabu gi rek, nga xam ne autoroute bi moo dox suñu diggante. Daaru Loo tamit moo ñuy sant Loo, maanaam sëñ Cheikh Lo Ngaabu, ñoom tam ñoo ne ci biir. Fii nag moom mooy daara ji. Fii sëñ bee ko sancal boppam, moo ko sancalul boppam, indi fi ak njabootu boppam, mooy ñi nga xam ne ñoo newoon ca daaray Saame ja ak jigéen ñi nga xam ne dañoo newoon Njaareem ne ci ak ronam di ay soxna kilifa, mu yabal leen fi. Kon daal ci gàttal fii moom mooy Ngaabu daara ja.
Bu ñu dee wax Ngaabu Daara Ja, ba léegi nii sax loola ne ci kayitu dëkk bi, daara ja lañ koy woowee, Ngaabu Daara Ja. Moo tax daanaka moomeelu sëriñ bi la, moo tax ak njabootam ñoo yilif fii, ñoo moom fii. Moo tax ku fi mas a nekk xalifa sëriñ Tuubaa rek, day mel ne kilifteefu Ngaabu gi yaa ko sa loxo lay nekk. Moo tax fii mooy daara ji. Daara ji nag, li tax mu doon daara ji mooy sëriñ bee ko moom, sëriñ bee ko sancal boppam, sëriñ bee fi yabal ñi fi nekkoon. Waxoon naa la ne 12 jigéen ak ñaar yi fi njëkk a yabal, sunu maam, maam Soxna Aan Jóob da caa bokkoon, mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mbàkke Soxna Aan. Sëñ Mbàkke Soxna Aan jur sunu waajur sëñ Mbàkke Anta. Maam Soxna Aan Jóob moom soxna sëñ Mbàkke Kajoor la woon. Sëñ Mbàkke Kajoor, ku ne xam na ne rakki Maam Mor Anta Sali la woon, ñoo bokk benn baay, ñoo bokk maam Balla Aysa. Ba noppi sëriñ bi, Maam Mor Anta Sali jël sëriñ bi féetale ko ak moom, na ko mooy sa waajur. Sëñ Mbàkke Kajoor moom, moom rek la sëriñ Tubaa daan wax baay. Sëñ Saliou daan wax ne sëñ Tubaa de saa su ma saan wax baatu ak sayxu, maanaam sëriñ, sëñ Maam Mor Anta Sali la ci jublu. Waaye saa soo déggee mu wax baatu waajur rek, sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu. Sëñ Mbàkke Kajoor moom moo jur sëñ Mbàkke Soxna Aan. Sëñ Mbàkke Soxna Aan nag, Soxna Aan Jóob moom, maam Soxna Aan Jóob moom moo ko jur, bokkoon ci 12 jigéen ak ñaar yi fi sëñ bi yabaloon. Ba mu leen fi yabalee ab diir nag, ci la fi doog a yabal nag doomi Soxna Aan Jóob jooju nga xam ne mooy Soxna Faati Xujja, nga xam ne sëñ bee ko dëkkoo woon, ci waa bar sàq yi la bokkoon. Maam Soxna Aan Jóob moom moo jur Soxna Faati Xujja moom ak sëñ Mbàkke Soxna Aan. Ba Soxna Faati Xujja ñëwee nag, looloo sabab Soxna Mbène gane àdduna fii ci kër gi. Soxna Mbène fii la dëkkoon ci kër gii ba ni mu fi jógee dem Xuru Mbàkke, ba ni mu jógee Xuru Mbàkke dem jóge fi ba ni muy demee Daaruloo, fii la dëkkoon. Baraagam bi mi ngi woon fii.
Soxna Mbène, soxna ki ñu naan Soxna Mbène Ngaabu mu sëñ Tuubaa, kër gi la gënee jamono.
Waaw, kër gi la dëkkoon, fi la gënee jamono, fii ci barab bii. Soxna Mbène moomu tamit, ak ganek jamono lu yéeme la, ndax bëri na luñ ci nettali ci histoire. Ndax wax nañ ne bi mu ganee jamono ci atum 1922, wax nañ ne dañoo dem di ko yëgali sëñ bi ca Njaareem, ndax booba dafa amoon ab nattable, ñenn ñi ne alxames la, ñenn ñi ne ajjuma la. Waaye bañ demee Njaareem yëgale ko sëñ bi, ne ko Soxna Faati Xujja am na gone, waaye nag dafa mel ni dañoo xaw a am jafe-jafe ci bis bu tudd mi daal, ajjuma la wala alxames la. Sëñ bi ne may leen ma ab diir, ma laaj saa borom bi may xamal. Ab diir mu ne saa borom bi may xamal de, xamal na ma ne soxna si mi ngi gën a àdduna bisub ajjuma. Wax nañ ne lépp loo xam ne nii rek daaba ju lew la rek, joo xam ne nii mënees na koo rey rek te am ko, wax na ne sëñ bi dafa digle woon ne nañ ko fa rey ngir tere la ko soxna si. Ci la sëñ bi waxee, daal di rëdd ci suuf, bind baatu Aïsa, daane nañ ko tuddee Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, mi nga xam ne moo doon ummul muminin, nga xam ne soxna yonente bi la woon, nga xam ne yonente bi wax na ci moom ay seere yu am solo. Moom Sayyidatuna Aïsa moom nga xam ne jàmbaar la woon ci lislaam, bokk na ñi ëpp lu ñu solo ci ay hadis. Mu doon koo xam ne nii yonente bi wax na ci moom ay seere yu bëree bëree bëri bëri. Dem na ba naan sax xool leen seen genn wàllu diine ci soxna su xonq si di Sayyidatuna Aïsa. Kon kooku lu tudde woon Soxna Mbène, nga xam ne keroog wax nañ ne Sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo doonoon doomi Sëñ Mbàkke Kajoor, di doomam ji fi mujj, boobu fii la ko fekk muy jàng alxuraan ci magam ji ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Jaxeer. Wax nañ ne boobu moom lañ yabaloon ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu yëgali ko ko. Boobu nee na mi ngi jàng téereb xam-xam boobu ñuy wax Daaliya, téere loxo bu am solo. Wax nañ ne tamit sëriñ bi dafa wax ne ña doon joxe turu soxna si nañ doon juróom-ñaari Muhammad, juróom-ñaari Muhammad, sëñ Modou Anta Bànci Lo, sëñ Mandumbe, sëñ Abdourahmane Lo, ba mën nañ daal juróom-ñaari Muhammad. Ñu tudd ko fii ci Ngaabu, nga xam ne maanaam tudd mu yéeme la woon woo xam ne ni daal amoon na fii ci gane àdduna ak Soxna Mbène. Loolu mi nga amee ci atum 1922. Kon Soxna Mbène ci gàttal fii la dëkkoon ci kër gi. Kër gi tamit sëñ Modou Moustapha ci boppam amoon na fi barabu boppam, dafa daan ñëw. Cheikh Mamadou Bassir moom bu daan dem Njaareem, jàkka jooju ci kaw tëli bi ngay seen, fi la daan wàcc julli fi, bu noppee agsi ci kër gi ci sëñ Mbàkke Soxnaan. Su daan jóge Touba tamit jëm Njaareem noonu lay def, su daan jóge Njaareem jëm Touba tamit fii lay jaar.
Ba fi may waxee, Cheikh Mamadou Mountakha bu yàggul rek bi mu doonee xalifa général des mourides sax jaar na fi, wàcc ci jàkk ji na ko waajuram daan defee, Cheikh Mamadou Bassir julli fi. Sëñ Alaaji sëñ Fallu mu sëñ Basir noonu la koy defee. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel, te loolu sunu waajur moo ko fa defaloon, sunu maam moo ko fa defaloon sëñ Basiru, suñu waajur yeesalaat ko ba tey jii sëñ Moustapha Mbàkke muy xalifa sëñ Mbàkke Kajoor moo yeesalaat barab bi, moo yeesalaat jàkka ji, muy lu am solo. Sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara mu sëñ Touba tamit noonu la ko daan defee. Fii da daan ñëw ci kër gi, ci barab bi. Sëñ Mamor Jaara borom saam moom yoon mu mujj seetee sëriñ bi njaareem ci atum 1921, nga xam ne ca at moom la wàcc liggéey, sëñ bi da koo digaloon mu wàcc ngaabu, def na fi 3 fan nga xam dañuy fanaanee jàng alxuraan ak jàng xasida di mawlut ba bët set. Keroog dana koon bu dugg sax ca kër ga, boobu fii ci kanamu kër gi foofa jàkk ji ak daqaare fi ne woon, nga xam ne day fanaanee taw taw ñebb ñebbal, ñuy fanaanee mawlut. Wax nañu jamono jooju sax dafa bëri woon ay ndox suuf ñuy màtt nit ñi rek, waaye keroog la sëñ bi digal sëñ Mor Jaara ngir ñu wan ko lépp lu wër dëkk bi, mu ñaan ci suuf si ñu wërale ko dëkk bi, ngaaral li wër dëkk bi lépp. Wax nañu boobu lañ fi gëj a dégg neew jaan boo xam ne faat na nit. Loolu amoon na fii ci Ngaabu te sëñ bee ko waxoon sëñ Mor Jaara borom saam. Kon daal ci gàttal, Ngaabu moom dëkk la boo xam ne nii dëkkub sëñ Tuubaa la, alali sëñ Tuubaa la, njabootu sëñ Tuubaa ñoo ko moom.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Sëñ Jili, xam naa ñu ngi jégul baax, waaye fi mu ne ñu ngi dégg ne Ngaabu daara ji ñu may la nga soufflé tuuti, waaye nag loolu li ñu ciy déggee mooy fu ñu wax daara kon ëttub alxuraan la ñu fay tudd wala warab bu ñuy jàngee xam-xam. Kon yu mel ne yooyu gannaaw jumaa am na fi, Ndax yooyu naal ngeen ko fay defal sëriñ bi, wala sëriñ bi digle woon nañu def ko fi ba noppi, wala fan ngeen ci toll?
Waaw, dëkkub daara la, naka jekk sax daara mosu fee jóg. Ñun ñi suñuy maam daara lañ fi yoroon ba ko fi Sëñ Tuubaa yebalee suñu wàkk soxna. Ndax damay fàttali ne am nañu fi ñu fi njëkk a yebal ñoo xam ne ni sax ñoo gannaaw ñoom lañ fi njëkk a yebal gannaaw moom. Ndax ku ñu wax sëñ Xaari Baaba Jaxumpa, sëñ bi moom la fi njëkk a yebal. Gannaaw bi ñu dem ba nekkatu fi, mu doog fa yebal ku ñu wax sëriñ Samba Diaga Diop, di mbokk bokk ci waa Kokki, di nuyu bu baax ab xalifaam Alaaji Seex Ngaabu Diop. Ba tey ak njabootam ngi fii ci penku dëkk bi, dëkk fi, yabal na ko fi. Waaye gannaaw bi nag la fi doog a yabalaat sëñ Mbàkke Soxnaan moomu. Ma fàttali ne sunu waajur sëñ Mbàkke Anta mas nañu nettali ne benn jour mas nañu natt dëkk bi. Booba biñ koy natt, mu mel ne dañ ko bëggoon a farale faneen fu dul ci wàllu Tuubaa gi daal. Ba mu ko yëgee dem wax ko sëñ Fàllu, sëñ Fàllu xamal ko ne ko: "Xanaa dangaa xam démb?" Mu ne ko: "Mbàkke, man xawma dara." Mu ne ko: "Sàllaaw sëriñ bi de, man mii la yebaloon Ngaabu, maa ngi wàccoon ci yër googu, dégaloon na ma sax ma def fa kër, mooy kër sëñ Murtala gi, sëñ Fàlloo ko moomoon." Ba jëmmi jamono la sëñ Murtala ñëw fi ab yoor yoor, fekk sëñ bi ca toolee, ñu ne ko: "Kaay wuyu sëñ Murtala, mu ngi ca kër ga di la xaar." Bi mu ñëwee mu ne ko: "Ah, sëñ Fallou de moom digal na naa ñëw jël kër googu, këram googu mu amoon Ngaabu." Nga xam ne sëñ bi sax xamutoon ne lii ko sëñ Fallou la, nga xam ne sëñ Murtala moo ko xamal. Sëñ Murtala lu bari ci njabootam fii lañ gënee àdduna, bari na ak njabootam ko fi gënee àdduna, ba léegi ak njabootam ñu ngi fi di ko saytu.
Kon Murtala mu Cheikhul Khadim.
Mu Cheikhul Khadim, waaw. Ngaabu ñetti doomi sëñ Tuubaa ñoo fi am nañ fi kër, seen kër yee taqaloo: kër sëñ Murtala, kër soxna Mbène Ngaabu, kër sëñ Saaliw. Daara yooyu ngay wax tamit ba léegi mosu fee jug. Daara yi sëñ Saaliw ci li fi nekkoon ci donga ëpp na 300. Ba léegi sëñ Seex ñu koy dundalaat, da ko tuxal nii ci kaw tali bi rek, mi ngi fi. Yeneen daaraa ngi fi, sëñ Modou Lo Ngaabu, sëñ Modou Lo, sëñ Daam Lo mu ndaw mii def na fi daara. Njabootu sëñ Mbàkke Soxnaan seen daaraa ngi ci kër gi. Boo demee ci kaw sëñ ma ku ñuy wax sëñ Maxtaar Ñang def na fi daara. Dëkk bi moom daara yi fi nekk moom mënee su ko sax lim, ndax daanaka ñetti kër wala ñeenti kër yoo wàññi rek daanaka da nga fa gis daara. Kon loolu day firndeel ne daara turu daara dañ leen tudde woon, ñoom ñu ngi koy dundalaat, ñoom lañ koy dundalaat. Ay xale ñu ngi fi mokkal alxuraan, ñu ngi fi jàngale xam-xam tamit. Ba kër sëñ Saaliw gii sax fan yi dégg naa sëñ Mourtala wax na ma ko ne da koo bëgg a yeesalaat sax bâtiment yi, mi ngi koy liggéey liggéey yu mucc ayib, xam naa danañ fa àgg. Te dafa bëgg a dundalaat daara ji, ba bëgg a yokkaat sax xeeti xam-xam yi ñu fi jàngale, xam-xamu sariya yépp la fa bëgg ñu ko fi jàngale. Te loolu sëñ Mourtala am sëñ Saaliw moo ko bëgg a dundalaat. Kon daal ci gàttal, daara jooju ñu ko tuddee te sëñ bi sàkk woon ngir ñu def ko daara, loolu moom mosu fee jug, mosu fee jug. Boobu ba léegi dafa yokk waaye mos a deltu ginnaaw.
Kon xam naa laaj bi ñu koy xaw a kii rek tëjee ngir bu ñu demee ci yeneen barab yi du ñàkk, xam naa sëñ bi nga yëkkati fay kaddu, mooy barab yi yu mel nii dana am ay jeexit, mooy foo ci dem rek dañ naan la ëkk gële wala ñu ne la gaal gële wala ñu ne la nangam lale, muy ay jeexitu siyaar yoo xam ne ndax soxna si soxna Mbène moom bàyyi na ko fi, wala ndax sëriñ bi am na ñu fi yable woon mu doon yooyu ay barkeelu siyaar yoo xam ne yéen a ko yor ci dëkk bi di ko tëj, nga xam ne ku fi dikk mën ngeen ko woon bëtam tege ci ngir mën cee am pajuk aajo.
Waaw, barkeelu yi moom bëri na, bëri na ay dàlli Sëriñ Tuubaa yu fi ne yoo xam ne suñu maam la woon, ay mbindam, sànqaay googu nga xam ne ci la Sëñ Fallu wàccoon, am na ñu ne ak Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall sax wax nañ ne ñëwoon na fi moom tamit, moo Sëñ Fallu àndoon. Yooyu yëpp ñu ngi fi ak sànqaay ga fa mu newoon, nga xam ne dégg nga ko ni ko Sëñ Musaa Ka nettalee ci Saaw Sakkoor, nga xam ne ak garab la woon goo xam ne nii sëñ bi bi muy dem yoonam woowu ci jéeri ji, bi mu jëmee Tiwaawoon noonu, yoonam woowu fa la jaaroon julli fa gee. Dam wiccax daaja noonu, xob yi mel ne wiccaxi daaja daa taq ca xob ya, nga xam ne xob bu wadd rek noonu lay mel. Nga xam ne sëñ bi dafa digle woon ne barab bii kat ku ko xam war nga koo def barabu siyaar. Yooyu yëpp mi ngi ci dëkk bi, mi ngi muy Ngaabu Sànqaay. Xaay googu nga xam ne sunu maam ko fi defoon, nga xam ne ca xay ga ne woon njaareem la ko jële woon, yooyu yëpp mi ngi fi. Ak jàkka jooju nga xam ne Cheikh Bachir wax naa la da koo fonkoon, barabu jullikaay la ko defoon, yooyu yëpp mi ngi fi. Kër Soxna Mbène, Cheikh Modou Mourtada, yooyu yëpp ay jeexitam, sëñ Saaliwu, yooyu yëpp seen i jeexit mi ngi fi. Kon daal fii dëkk bi lépp barke la, ndax wax nañu ne sëñ Saaliwu ci boppam da daan wax ne dëkk bu dul Touba Ngaabu moo ko gënal. Daana toog ba suuf sedd mu taal otoom moom sëñ Saaliwu ñëw ba ci dëkk bi, wër ko, xool ko, Wër dong yi te duñ kenn du ko yëg. Moom dafa bëggoon Ngaabu. Yoon wii ñu bàyyi xel ne moo ko fi def. Waaw, ndax sëñ bi la waxtaanal ne dafa bëgg a def aw yoon boo xam dafa bëggee ñëw, ñu fàkkal ko quatre flancs, fàkk ko yoonu suuf la ko fàkk ba mu àgg, mu ne léegi da koy def tali. Bañ ko fàkkee yoonu suuf sax jaaral na ci boppam, mu ne da koy def tali, ñu tali ko ba ci yàgg, mu waxaat sëñ bi ne ko dama ko bëgg a gën a yaatalaat sax, def ko li ñuy wax ñaari yoon. Loolu Sëñ Saaliw ko def. Loolu muy lu am solo loo xam ne nii day tegtale ne moom ku fonk dëkk bi la. Ñu bàyyi xel ne tamit courant bii fi ne moo ko fi andi, forage bii ngay seen tamit moo ko fi def. Sëñ bi la woo ne ko dañ maa jox ñaari forage suñu waajur, benn bi dama ko bëgg a jox suñu Cerno Buso ca Lasrar, benn bi ne yow laa ko bëgg a jox, ñu indi ko Ngaabu. Te boobu forage yi bokk na forage yi gën a rëy ci Sénégal, yi ëpp doole ci forage yi nekk Sénégal. Daane damaa bëgg a yebal mbooloo mi koy saytu, ñu yor liggéey bi, experts yi, nga wan leen barab bañ koy def. Ñu ñëw ci sëñ bi, sëñ bi wan leen barab bi. Keroog ay xéwal yu bari la sëñ Saliou def ci oto, ñu indi ko fii. Nii lañ ko defee, nii lañ ko defee ba forage bi bënn. Forage bi fi mu doon day service sax Touba, yeneen dëkk yi wër Ngaabu yi yëpp, ay diigaan ak Ngaabu Sànqaay ak dëkk yooyu yëpp, ba ci day sëngu sax, forage bi da leen di servi. Te loolu lépp sëñ Saliou moo ko def. Kon ñun mënuñoo fàtte sëñ Saliou. Maanaam lu ñu am rek mën nañu wax ne sëñ Saliou moo fi def tëli, moo fi def forage, moo fi indi courant bi. Waaw, te boo xoolee Ngaabu li fi nekk ci ay xeeti tool yi dër rek, kenn xamul nu mu toll. Fii suñ ginnaaw kër gi siyaan la woon boo xam ne suñ maam fi amoon ay tool, dafa daan récolter loo xalaat rek ci xeetu fruit, ay goyaab, ay xaal, ay ñambi, ay jaxatu, lu ne la fi daan bay. Bi mu fi jógee, suñu waajur di yeesalaat ko, daan bay goyaab, lu ne ma ko fiy récolter, naanaa mant, naanaa faas, yooyu yëpp da ko daan bay, ko yóbbul sëñ Fàllu. Wax ne sëñ du borom dër bi sax daana def bés bu set dafi daan ñëw toog fi di ko xool. Suñu waajur nee na bu fi yàggaatoon moom wër na ko ne dana fi wut barab, moom suñu Abdu borom dër bi, ndax dafa bëggoon tool, dafa bëggoon tool. Kon barab bu barkeel la daal ci gàttal, barab bu am naataange la, barab la boo xam ne nii daal Sëriñ Tuubaa moo ko tàndaloon boppam, waaye njabootu Sëriñ Tuubaa itam ñoo fonk ko. Ba fi may waxew, suñu Alaaj Baara bi mu doonee xalifa Sëriñ Tuubaa, sëñ bi may na ko fi kër, kër gi ci aw kaw autoroute bi, suñu Alaaj Baara la ko defaloon nii nii ci tey. Kon daal ci gàttal, barab la boo xam ne daal njabootu Sëriñ Tuubaa gi fonkoon nañ ko, seexi Sëriñ Tuubaa yi fonkoon nañ ko, ndax barab la bu am tawfeex daal, bu am barke, barab la boo xam ne nii bu baatine la, boo xam ne nii ñi ko umpale bareetut. Ndax Sëñ Moussa Bassirou rek ak mujjëm, sëñ Saliou woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko demal Ngaabu ci sëñ Mbàkke Anta mu wax la Ngaabu. Keroog bi sëñ Moussa Bassirou ñëwee, sëñ bi di ko nettali histoire dëkk bi, sëñ Moussa dana ko ba ma li may yàgg yàgg ci environnement bi, ci biir bi dëkk fi, mosuma xam Ngaabu ne nii la mel. Li nga ma fi wax lépp tey laa ko mos a xam. Keroog oto am la taal, te sëñ Saliou ko yabal ne ko demal Ngaabu nga seeti sëñ Mbàkke Anta mu xamal la dëkk ba ak la fa nekk ak la fa am. Ba ci jàkk ji ci penc mi, sëñ Saliou ko fi doon deflo. Sëñ Mourtala ci boppam moo amoon benn financement bu ñu ko joxoon boo xam ne nii Arabie Saoudite la jóge woon ci naar yi. Mu wax ko sëñ Saliou ne da ko bëgg a def Ngaabu. Bi mu ko waxee, sëñ Saliou ne ko kat moom dafa bëggoon daal dëkk boobu di Ngaabu daal, nga xam ne ci dëkk sëñ Tuubaa yi la, moom lu ñu fay def lu jëm ci wàllu ay jumaa ki jàkka ak yooyu, mu doon ñaqu taalibe yi. Loolu la gën a taamu daal. Daal di yëkkati 20 million jox ko ko. Wax nañu financement boobu sëñ Mourtala Fatick la ko mujj yóbbu. Fatick, ci jumaam jooju nekk Fatick, fa la ko mujj yóbbu. Daal di jël lépp nag joxaat ko, tegaat ko ci kilifteefu sëñ Mourtala, jox ko ko. Boobu sëñ Mourtala ngi fi. Sëñ Mourtala tamit jëlaat lépp pour wax la ne ñoom ni ñu xamee àdduna ak mën a rafetal, jëlaat lépp tegaat ko ci loxol doomi sëñ Saliou. Loxol doomi sëñ Saliou ji mooy kan? Mooy sëñ Moustapha Saliou. Fii la daan yennu ci kër gi, moo daan saytu liggéey bi, mooy jumaa ji ngay seen. Yàlla dogal sëñ Mourtala bàyyi ko fi, daanaka boobu léegi nag ci la liggéey bi xaw a taxaw. Waaye keroog bi ñuy teg xeer bi rek, daanaka njabootu sëñ Tuubaa kenn desul, sëñ Modou Abdou Khari, sëñ Abdou Hakim, maanaam ku sotoo sëñ Tuubaa mën naa ne daal keroog li fi teew jege na 50 nit. Ñëpp sëñ Saliou leen digaloon neen nañ ñëw fekke ko. Muy lu am solo loo xam ne nii maanaam li muy firndeel rek mooy fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon dëkk bi, ay njabootam xam ko, fonkaale ko noonu.
Sëñ Jili, xam naa laaj bi ñuy sëjee rek mooy, xam naa waxtaan wee murite rek, waaye mooy comme ñaari laaj. Muy da ngay gis ne barab yi sëñ Tuubaa yëpp dañ naan ku fi bàyyi koo kat yàlla na yeex, fee lañ koy denc. Sëñ bi joxe na ci ndigal, muy barab yoo xam ne ñoom duñ ko jéggaani di denc si Tuubaa, ndax Ngaabu am na ko, beneen bi ci toppoon.
Ngaabu nag moom da ci am ak jagle.
Ndax jamono yi sëñ bi nekkee Njaareem, daa am ko fi mas a faatu, ku ñu wax Xaadimadu Naar, ku ñu wax sëñ Babacar, doomi sëñ Xaadimadu Naar la. Sëñ Xaadimadu Naar maam la ci sëñ Murtala, ndax yaakaar naa moom Soxna Fat Tàkko ñoo bokk, mu jur Soxna Fat Tuuti. Bi mu nelawee, wax nañ ne dañ ko fee denc. Danaa dégg sëñ bi ko nettali lu bari. Waaw, bi ñu ko fi dencee ba noppi dem Njaareem wax ko sëñ bi, sëñ bi ne foofu dama leen faa dëkkaloo waaye denculoo ma leen fa. Daane nañ ko sulli. Dañ ko sullee, dañ ko yóbbu Touba. Daane ku fi faatoo de te amagul, di ndaw, maanaam di tut tànk, di liir, nañ ko yóbbu Ndaam. Su dee mag nag, nañ ko yóbbu Touba. Kon ñun sëñ bi joxuñu ndigal ñu fi denc. Looloo histoire Ngaabu fi mu toll nii, loolu ñu bari xamuñu ko, waaye noonu la demee. Maanaam fii amul ti armel, daara ji Ngaabu, daara ji amul ti armel. Sëñ bi ñu joxoon ndigal ne ku fi faatoo di ndaw, di xale, nga xam ne amoo sa rogul, nañ ko yóbbu Daaru Alimul Xabir, mooy Ndaam. Su fekkee mag la na, nañ ko yóbbu Touba. Kon loolu mooy firndele bi ci des. Mooy benn màggal lañ fi amal, muy màggalu Soxna Mbenn. Ndax Soxna Mbenn ñun dañoo bokk ci ñoom, ci moom, bokk ak moom lépp. Ndax Soxna Faati Xujja ak sëñ Mbàkke Soxnaan ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati Xujja jur Soxna Mbenn, sëñ Mbàkke Soxnaan jur suñu baay sëñ Mbàkke Anta. Ba pare Soxna Mbenn, suñu waajur moo yoroon léppam. Ba ni muy wàcc liggéey sax, sëñ Abdou Lahad moom la woon, mu ñëw, mu ne ko: "Yaa fi mbokkam kat, yow laa bëgg nga yóbbul ma ko Ndakaaru, taxawal ma ko, saytul ma ko." Keroog bu ñu demee ba mu ànd ak moom yóbbu ko Ndakaaru, ba Yàlla def li gën ci moom, keroog moo wut oto, toppatoo lépp, indil ko sëñ Abdou Lahad, yóbbu ko ci Cheikh Issa, ba ñëw sëñ Abdou Lahad ne ko Yàlla def na li gën ci moom. Soxna Mbène tamit amul lu mu daan def lu ci dëkk bi, te sunu waajur mi nga xam ne doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ, waaye moom dafa bàyyi woon lépp jënd ko ak taalibe, jiitalu ko ca. Léppi Soxna Mbène suñu waajuroo ko yoroon, tool yi ñu ko daan bayal, tool àllarba yeeg yépp ci loxoom la tegoon, mu kilifa. Ba ci màggalam gi sax, gan ñu ci bëri fi lañ daan dal ci moom. Ku ñëw rek sëñ bi la lay booleel, moom Soxna Mbène Ngaabu. Kon nag màggalu Soxna Mbène googu ñun ci la ñuy defaale ñaan gi ñu ñaanalaale sëñ Mbàkke Soxnaan rek, mu doon benn, mu doon benn rek. Màggal gi ni ko sëñ Modou Lo di màggalee, ñu koy nuyu bu baax moom tamit, mi nga xam ne moo fi nekkal Soxna Mbène. Ku ne xam ngeen sëñ Modou Lo Ngaabu Safinatul Amaan, këram a ngi nii. Te muy ku baax, di koo xam ne wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ay taxawaayam ci lislaam bi ak ci yoonu murit, ñu ngi ciy liggéey la maamam. Te ñu ngi dundalaat jeexiti waajuram boobu di Soxna Mbène. Màggal googu fii lañ koy defee ci Ngaabu, mu doon 17 fan ci weeru diggu Tabaski. Xam naa li ci des ma dugul sax ñaari weer. Weer wi bu dee, weer bi ci topp di diggu Tabaski, bu ñu amee 17 fan ci lañ koy màggalal. Te wax nañ ne bis boobu ci la gane woon àddina moom Soxna Mbène. Kon daal ci gàttal, bis boobu lañ fiy def ak ci màggal, lañ fi def ci màggal. Bu dee ñee sant Lo nag moom ñu ngi def màggal si waa kër sëñ Ibrahima Lo, ñoom ñu ngi koy def 20 fan ci Kori. Xam naa su ma juumul àllarba bi ñu jëm bu delsee la. Waaw, loolu daal lañ ci xam ci ay màggal yoo xam ne ñu ngi ko fiy def, ñu ngi ko fiy def.
Alhamdulilah, kon ñu sant Yàlla bu baax di wàcce kàddu yi foofu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.